Ayca, jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel boobaak léegi ci fi nga xam ne mën naa ne moo di appel bi. Tey ñu ngi fi nga xam ne mën naa ne mooy kër Diatou C'est Bon, ñu daje fee ki nga xam ne mën naa ne moo di bébé Eva, kenn du ko présenté ci diwaanu réew mi. Ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi ñuy suivre rek laataa ñuy dugg ci waxtaan bi. Maa lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay fay laay, di nuyu sénégalais yëpp. Kenn ku ci nekk maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Donc di baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq ci bis bi nga xam ne moom mooy appelu Laayeen yi. Donc ñëpp ñu ngi fi, tarixa yëpp a ngi fi aussi. Donc lii mooy wane ni sotti la ak def ci. Donc ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm.
Mais tey ñu fekk la ci kër ki nga xam ne mën naa ne moo di Diatou, seen relation lan la ngeen di àndee noonu?
Waaw, Diatou nag sama sœur la, sama xarit la, nit ku baax la, nit la boo xam ne mën na sonn ci man, mën na wax ci man lu baax. Donc li ma wax démb rek ci vidéo yi biñ koy indil teraangay mag Tické, mooy que Diatou booy nekk ci bànneex sax mën nga ko bañ a dégg, mais man heure bu ma gisee appelu Diatou rek damay xam ne am na lu xew.
Dëgg la.
Te li may wax chaque jour rek mooy que nit ki mën na la sori fekk jege na la, nit ki mën na la jege fekk sori na la. Donc sama diggante ak Diatou c'est bon, loolu leneen la te lu yàgg la aussi. Bi may xam Diatou mën naa ne influenceur yu bari xamuñu ko. Moom it bi may xam bébé Eva peut-être ñu bari tey xamuñu bébé Eva. Li Tické Laobé wax démb, maag moom ca 2500 la commencé woon, pub 2500.
Dëgg la.
Ñu dem ba donc diggante bi am nu mu demee ba sekkatuñu ay pub, daf may soxla ma ñëw teewal ko, su ma ko soxlee dama koy gis. Keroog bi ma wootee ndogu gunaas, jàpp naa ne lépp loo xam ne rek traiteur yi teg nañ ko foofu, moom moo ko fa def. Donc sama nit la, sama xarit la, sama lépp la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla moo xam lépp lu mu bëgg suñ borom defaral ko ko, lu mu ñàkk ci bisu appel bi Yàlla na ko ko borom appel bi fay.
Bébé, lan nga ji sénégalais yi? Mën naa ne bébé bu génnee sénégalais yi bëgg ko, bébé bu defee vidéo sénégalais yi kontaan, lan la lu xew, ban secret bi lan la?
Walaay man sax xaw ma, xam nga dafay am que nit ñi defaloo leen dara, moom moo leen comme ni nga ko waxee, juróo leen jëndoo leen, mais cofeel suñu borom moom moo koy def ci nit.
Ndeysaan. Dëgg la.
Wallaahi mënu ma xam sax lan lañ ma bëggee, mënu ma xam lan lañ ma toppee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc loolu mooy waral tout le temps rek damay def lépp loo xam ne lu ma mën la ak lu ma mënul, parce que bëgg dafa metti laay, bëgg nit dafa metti.
Ndeysaan,
Ndax ci sama détails yi nga xam ne amoon na fi ci laa ko xamee.
ndeysaan.
Sénégalais bu ma
Solo loo def sénégalais yi bëgg la, lan nga leen ji? Mooy que ni wax nga ko léegi, boo nekkee ci naqar wala boo nekkee ci loo xam ne tey jii nii jaarul sax yoon, da ngay gis ne sénégalais yëpp ay jóg pour taxaw la. Loolu loo ci wax rek?
Wallaay xaw ma laay, mooy li ma la wax léegi léegi. Donc bëgg dafa metti parce que ay nit yoo xam ne defaloo leen dara, amaana xamoo leen sax, barke alxuraan, te da nga leen di jaral lu nekk.
Dëgg la, dëgg la.
Que ci sama problème bi laa xam ne man awma droit pour def erreur, awma droit pour def lenn li, parce que da ngay dajeeg nit mu ne la bi nga jooyee damaa jooy, et pourtant juróo ko jëndoo ko, nit jege na la nga bokk ak moom te sa jooy jaralu ko sax ñàngal wala sa jooy jaralu ko sax yenn yi.
Dëgg la. Ndeysaan.
Nit ki bokkoo ak moom, xamoo ko, xamu la, donc nga jaral ko yenn yi. Góorgóorlu war nañu bu baax a baax. Donc dama leen di profité waale di leen nuyu, donc di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm te Yàlla na jàmm wàcc ci ñëpp ci barke Seydina Muhammad.
Par rapport ak les commentaires négatifs naan bébé dafa soof, bébé xamul boppam, xale bi toogul yamul, loo leen di wax?
Ama leen wax dara, kenn ku ci nekk tolluwaayam rek lay demee.
Waaw.
Te nit ki loo xool ci nit rek loolu ngay gis ci moom.
Dëgg la. Ndeysaan.
Xam nga Yàlla defal na ma loo xam ne man dama naan ñett yi daluma. Du ma xool nit iñaane ko, du ma xool nit bañ ko, du ma xool nit jéppi ko.
Dëgg la, dëgg la.
Donc damay jàpp ni ñëpp noonu la ñu mel. Mais li ma waxoon rek laay waxaat, mooy que ku sori bébé Eva mën nga koo bañ, waaye boo ma jegee bëgg ma. Man ku ma fréquenté bëgg ma, ku toog ak man bëgg ma, barke Cheikhul Khadim.
Waaw, waaw. La ilaha illallah.
Parce que lépp lu ñuy bëggee nit ku baax mi ngi ci man, lépp lu ñuy nawee nit ku baax mi ngi ci man. Saabu nag du fóot.
Acca, jamono ji ñu toll nii rek bébé, waaw.
Waaw, jamono biñ toll nii comme dañoo toll ci moment boo xam ne yenn nit yi dañuy fàtte, donte fàtte amu fi, fàtte fàttelu rek moo fi nekk.
Waaw.
Te nit ñi waxalatuñu nit ñi lu baax, donc préféré yow pour waxal sa bopp lu baax.
Dëgg la.
Ndax fii nag kenn doful, ku toog sa kër wéet jàkkaarloog sa seetu xam nga ki nga doon.
Dëgg la.
Man xam naa ne dama baax.
Ndeysaan. Mais Dia, du ñàkk ne tamit dinaa la laaj ci mun naa ne actualité bi nga xam ne ñu ngi ci nekk, te xam naa ne bëggoo ci wax sax, mais sa xarit mu di bébé Binta, bientôt mu war a li nga xam ne marié ak ki nga xam ne moo di Fallou et ses vidéos. Coow topp na ko lu jëm ci waajuram bu jigéen ak ki nga xam ne mën naa ne moo di Adamo. Tey boo amee loo ciy wax rek wala yenn conseils yu ci mën a déclencher rek, waaw.
Man su may wax Binta rek laay waxal, parce que moom sama rakk la comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Barki Dembo Ndiaye dafa déplacé wu ñëw indil ma carte, te loolu yëg-yëg la, te lépp lu ma mës a xewle it teew na ci.
Dëgg la.
Donc dama koy ñaanal Yàlla avant tout, di wax Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko. Du xas li ko dal, du xas parce que doom tànnul fi muy juddoo.
Dëgg la.
Te gis nga àddina bi ku jéggeegul gaal doo reetaan ko lab.
Waaw.
Amul xas pour man. Pour man loolu du xas. Ku ko wax bu mu ko metti. Parce que doom tànnul fu muy juddoo. Sëru rabal la. Fii ku mu dalul sa maam dal na sa ndey. Ku mu dalul sa ndey dina dal sa doom. Donc fii famille amul famille lëmb booy dugg te amu ci. Donc loolu du xas. Parce que tey bu nit doon tànn ni muy juddoo, yaay gën ci àddina. Tey da ngay bëgg a mel ni gën gi mbindeef.
Ndeysaan.
Mais nit ki tànn moom tànnul fi muy juddoo, suñu boroom moo ko wax ni muy juddoo. Donc du xas. Sama rakk la, sama xarit la, te Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci bis bi, ñun ñëpp dinañ dem, dinañ ko soutenir, dinañ ko jàppale. Donc pour man bu mu am lu ko metti bu mu ah mais bien sûr.
Waaw, est-ce que jàppaloo ne mën na ko topp ci ménage et tout, dem ba ñu koy xasee de tamit lu ni mel?
Non, mais du xas.
Waaw.
Loolu laa lay wax. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, bu ma daloon man mii toog, boo ma ko waxee du ma metti.
Dëgg la.
Parce que nit ki tànnul fi muy juddoo.
Waaw.
Man nag su ma mee ku may blâmer, yaayam lay blâmer, juum na.
Waaw.
Maman dafa juum nag. Waaw, duñ ko wax wax ju ñaaw, duñ ko saaga, duñ ko def dara. Parce que fii ku respecté sa ndey doo wax ndeyu jàmbur yenn yi.
Waaw.
Mais dafa juum.
Dafa juum.
Yërey tilim yi ci biir néeg bi lañ koy fóotee.
Waaw.
Y a des choses yoo xam ne kenn du ko def sa doom. Parce que day màgg suba, day am njaboot. Te internet lu ci dugg du génn.
Dëgg la.
Barki Cheikhul Khadim, ku am coow ak ku amul coow. Gis nga internet bi, ku ci mës a def dara, boo toogee yow kese sa kër réccu nga ko.
Dëgg la.
Barki Serigne Fallou Mbacke.
Dëgg la.
Donc moom maa ngi koy ñaanal Yàlla, moo xam lépp lu mu bëgg moom bébé Binta, Yàlla na ko suñu borom defal. Yàlla bu mu gis dara lu mu ragal.
Ndeysaan.
Fallou aussi na ko jàppale mu téye ko, parce que sëyu xale la. Mag ñi ñoo ciy jàpp. Donc nañ ci wax lu rafet, ñu jàppale ko la wit mu xew-xewam ci kàttanu Yàlla, dugg biir néegam moom ak jëkkëram, Yàlla sàmm leen, aar leen ci daraje Mamadou Fadal.
Ndeysaan. Amoon nañu mbégte vraiment di la dalal pour beneen cas bi rek, xam naa yaa ma gën a xam. Bass Thioung ak ki nga xam ne moo di Fatou, lan nga leen di dénk rek, ndax li coow tamit mën naa ne toppoon na leen, dina ko takk du ko takk, takk na kook yooyu. Mariage boobu noonu tamit ba nga ko déggee nu mu la def rek?
Sëñ bi, ci appel la ñu nekk.
Waaw.
Ci appel la ñu nekk, laaj ma ci appel bi, ma lay tontu ci appel bi. Mais Bas moom wax dëgg Yàlla sama càmmiñ la.
Waaw.
Sama càmmiñ la, sama xarit la, sama góor la, sama lépp la. Dañuy waxtaanee lu bari.
Waaw.
Barki Cheikhul Khadim, xam na li may wax, man xam naa li muy wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que man ak moom showbiz boolewuñu. Loolu dafa yàgg man ak moom. Barki de moo njaay bi may langal sama rakk gunaas moo ko tëgg.
Waaw.
Laajuma fi ki daram. Kon sama nit la.
Waaw.
Bu suuf seddee dañuy waxtaanee lépp Bas.
Waaw.
Donc moom it maa ngi koy ñaanal, moo xam lépp lu mu bëgg ci sëyam bi suñu borom defal ko ko.
Ndeysaan.
Yàlla bu mu ci gis dara lu mu ragal.
Ndeysaan.
Fatou Ndiaye aussi nit ku baax la, parce que mbaax laa xam ci moom. Ñoo bokk nekk ci milieu bi, bokk nañ def shooting, fréquenté nañ même bu dee dur bu ndaw la. Xam naa ban genre nit la.
Loo ma mën a wax ci Fatou Ndiaye?
Donc li ma leen mën a wax ñoom ñoom ñaar.
Loo ma mën a wax ci Fatou Ndiaye?
Non, moom nit ku baax la.
Waaw.
Fatou nit ku baax la, nit ku oyof la aussi. Parce que bokk naa ak moom shooting, gis naa ni mu doxalee ak man. Donc dama leen di ñaanal Yàlla, ñoo xam fi ñu bëgg a egg ci seen sëy bii, Yàlla na leen fa Yàlla eggale, te Yàlla bu làmmiñ mën dara ci seen diggante.
Amiin waay.
Lenn nag laa leen di xamal, mooy que nañu xam ne àddina la ñuy sëyal.
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp nañu xam ne àddina la ñuy sëyal.
Ñëpp a ngi toog di déglu.
Donc comme àddina ngay sëyal, fexe leen ngeen jàppante, ngeen muñante, ngeen dimbalante. Donc ak lu mënti xew na yam ci seen biir, parce que àddina bi yëpp ñoo jël seen bët teg leen ko.
Ndeysaan.
Donc maa ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo mën a sàmm, moo mën a aar, yal na leen Yàlla sàmm aar leen.
Mais dama gis benn affaire bu spécial, ma gis Fatou Ndiaye def ko ci jouru takkam bi, mu toog yor la nga xam ne moo di kaamin. Sénégalais yi naan ko kaamin kenn du ko foowee wala da ngay ngistal xasida. Waaw, ñu ci bëri ñoo ngi koy wax loolu noonu. Ñu gis yaayam aussi mu ne ñoom dañoo juddoo ci kër goo xam ne li garaaw na daal, loolu loo ci mën a wax rek?
Waaw, mais xasida Serigne Touba la yor, taalibe Serigne Touba la, te nee nañ wàccee na kaamin ñaata yoon, ñetti yoon. Ah mais pour man loolu warul mën a am polémique.
C'est pas méchant.
Pour man warul mën a am polémique. Yor na njàpp, gàddu na xasidaam, loolu la sentir.
Ndeysaan.
Et pourtant ci heure bi ñuy takk, keneen mi ngi sentir di wax leneen ak leneen ak leneen. Moom heure takkam, heure bi ñuy takk, mi ngi toog yore xasida. Lan lañ bëgg?
Moo ma jaaxal.
Sénégal la, dafa metti.
Ndeysaan.
Ñoom boo dundee ñu ne da nga waroon dee, boo deewee ñu ne dafa waroon dund.
Waaw kay.
Daa nag fii daa neex a deewee, naqaree dundee. Fii mooy Sénégal.
Waaw, Sénégal amoon nañu mbégte di la dalal de, sama xarit bi.
Jaajëf, kontaan naa.
Yow da ngaa naqaree jël de.
Damaa naqaree?
Jël.
Waaw, parce que yéen du ngeen tiitare lu baax, du ngeen wax lu baax, du ngeen bind lu baax.
Waaw. Waaw, mais man maa ngi tiitaree lu baax. Mais man maa ngi tiitaree lu baax.
Ah boo ko man daal ku koy bind rek ma di la ko may, ku ko bindul nag maa moom sama bopp. Waaye yow moom sama xarit nga, wax dëgg Yàlla. Yow ak guy gi, waaw, da ngeen di def lu baax.
Non, yaa ñu boole. Waaw. Mais ku la defar sa bopp rafet na de.
Amina Bouti Family, sama xarit, sama mag.
Waaw, tuum na.
Waaw, mbokkum yaayum ma kooku maa way yaayam, lu mu def mu baax.
Mais gis ngeen bébé li mu sañ si Amet, xoolal ma bébé ci kaw ba ci suuf.
Bu yërëmtalu rek participer ci xew mi,
Appel validé laay gis nii de.
participer ci xew mi rek.
Damay ragal jëkkëru laay laay fële bi de.
May leen ma ma wuy téléphone, wuy gani.
Ah yow koy waxal ni.
Allo, Gani.
Ah, Gani.
Allo, ko ma dugal, allo.
Aja Bébé Eva ak Sénégal Instant ci yeneen ak yeneen, jërëjëf.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle, di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la, loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote.
Sur 78 018 17 94, 78 018 17 94.
Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax baax.